Dama la ko fàttee laaj bi ñu duggee sànq kër Géejawaay bi, retour Balla Gaye ci école bi. Bi ngeen bëree ba pare, ñu bari génnoon nañ ni dafa war a ñëw ci école bi. Gis nañ ni def na retour am ci école bi. Du ñàkk gis nga image yi, noo ko gisee ak noo gisee loolu?
Waaw, Si, gis naa kii bi si internet, image yi. Mais loolu lu am solo la. Loolu dalay kii sax, day tax foofu dundaat. Day tax booy nga xam ne duñ la doon gis, buñ la gisaatee, xam nga dañuy amaat envie di entraîner ak yow, parce que am na booy yoo xamante ni bu seen ténor ñëwee entraînement dañuy kontaan. Waaw, loolu vraiment lu am solo la. Gis naa ne mu ngi jëlaat ci rythme bi mu doon jël, bi mu daan liggéeyee normal. Waaw, moom it ñu ngi koy ñaanal rek yàlla may ko jàmm. Mais gis naa ne daal li muy def nii, bu ko continuer mën naa ñëwaat bu baax.
Combat bi lan la wuteeg sa combat ak Balla Gaye?
Différence bi mooy kële yaa ko daanoon, kii moo la daanoon. Challenge bi loolu la. Booy bëree ki la daan ak booy bëree koo xam ne yaa ko daan du benn. Waaw, waaye nag combat bu ma fonk la. Xaj na nag daan na ma, mais actuellement bokkuñu position yi ñu nekk. Parce que man dama jóge si victoire, moom dafa jóge si ñaar défaite. Du dëgg. Mais man xooluma sax moom si combat yu mu jógee. Man li may xool mooy que moo ma daanoon, dama war a fayu si.
Ci waajtaay ban moo gën a metti li nga daj?
Yëpp a yem rek, yëpp a yem yëpp, parce que combat moom képp ku la ko oyofalal, ku la ko yombalal moo la sonal, parce que xare la. Man du ma ni du ma yombalal benn.
Xaj na nag.
Daan na ma, mais actuellement bokkuñu position yi ñu nekk. Parce que man dama jóge si victoire, moom dafa jóge si ñaar défaite. Du dëgg. Mais man xooluma sax moom si combat yu mu jógee. Man li may xool mooy que moo ma daanoon, dama war a fayu si.
Ci waajtaay ban moo gën a metti li nga daj?
Yëpp a yem rek, yëpp a yem yëpp, parce que combat moom képp ku la ko oyofalal, ku la ko yombalal moo la sonal, parce que xare la. Man du ma ni du ma yombalal benn mbër combat. Combat ku jël sa avance rek am na lu mu yaakaar. Kon man du ma oyofal benn combat. Du ma wax ni bii laay gën a waaj, bee laay gën a oyofal. Non, non, non. Man tant que maa ngi ci, dama koy waajal ba mu saf sàpp.
Waaw.
Su ma si nekkatu na nekkatuma ci. Waaw,
Laaj naa ko tamit benn question, ma ne ko su arbitre sifflé Bombardier ni coppet sa tànk, mu ne xalaatoo loolu, ndax loolu mën na ci am nga ne coppet tànk Eumeu Sène, mais nee na yow xalaatoo loolu ci sa àdduna.
lépp si mën a nekk. Waaw, dama ko jegeel rek, comme xalaatuma ko, dama ko jegeel rek. Nee na du ma jël tànkam.
Waaw.
Waaw, dama ko jegeel. Fi mu toll nii, xam nga làmb actuellement communication bi lu bëri stratégie la rek.
Kon bu ko.
Mais la fay xew sa biir géew ba, moom xamu ko, man xamuma ko.
Dëgg la de.
Waaw, kon nag ñemewul jël sama tànk ak ñemewul a xeex ak man, ñemewu maa song ak yooyu yëpp ba yegg sax.
Waaw. Daa bëgg ku koy song nag.
Waaw, xam naa ko bu baax. Ëmma xam naa ko bu baax a baax a baax sax, xamante nañ de.
Mais arbitre sifflé mu ne coppite yow sa tànk.
Man na ci nekk,
Ñeme nga ko bàyyi tànk bi mu téye?
man na ci nekk. Ah, man daal fi mu ne nii du ma wax ni buñ defee lii ma def ko lii.
Ndax ñeme nga bàyyi Eumeu Sène jàpp sa benn tànk?
Est-ce que sax dina ma jël si moom?
Bu la jël rek yow nga jëli ko.
Ah, en tout cas daal.
Papa Sow de daan na wax moom même su ma nee bëree ñaari tànk, benn tànk tamit du yor ñaari tànk di joxe benn bi.
Waaw, Birahim Ndiaye daal nee na li gën a wóor moom mooy nga taxaw ñaari tànk. Waaw, joxe benn tànk dese benn tànk, nee na wóorul.